Waaw, dañoo waxoon ne day fay kafaara li feek loolee mu def tegu ko ci ay taawil boo xam ne buñ jàpp ne bu jege la, mooy tegu ci mbir moo xam ne daal buñ ko seetantele jàpp nañ ne loolee xel nangu na ko. Léeg-léeg mu teg ko ci loo xam ne si ni suñ ko seetantele dañu xam ne lii kat xel nangu na ko, waaye léeg-léeg mu teg ko ci loo xam ne si ni buñ ko seetantele dañu xam ne lii xel nanguwu ko. Kon yi nga xam ne si ni buñ ko seetantele dañu xam ne xel nanguwu ko mooy comme yi mel ne yi muy bëgg a wax. Masalan koo xam ne si nii jigéen joo xam ne dafa baaxoo bu weer amee sa le 10 bu nekk mu day gis deret, maanaam le 10 daal ci weer wi day gis deret. Léegi la tey jot di le 10 mu ne ah tey daal du ma woor, xëy lekk ak a naan. Ñu ne ko foo ko teg, mu ne man kat bisu tey ci bisu tey ci la daan gis sama deret, moo tax ma xëy di lekk ak a naan. Kookee ngantam loolee kenn du ko nangu, ak doonte deret ji ñëw na ci moom tamit du tee dañ koy fayloo kafaara ko. Koo xam ne dafa baaxoo daal gis deret ci ab bis ci fukki fan yu nekk, maanaam le 10 bu nekk day gis deret, ba tax tey mu xëy rek ñu ne di lekk bañ a naan ak a naan bañ a woor, ñu ne ko loo ci foo ko teg, mu ne kat dama jàpp ne bu bëccëgee danaa balaa jant soo danaa gis deret, moo tax may bañ a woor di ko dagg. Loolee dañ jàpp ne maanaam foofu mu sukkandiku dëgërut, donte deret ji ñëwoon na ci moom tamit du tey dafay fay ba noppi kafaara, ndax loolee mu foofee mu ko teg nekkul loo xam ne si ni lu wér la. Ñaareel ba mooy koo xam ne si ni da daan def léeg bu dëgg bëccëgee mu xëm wala feebar bu met daaneel ko ba nga xam ne du ko mën a boole koor gi. Tey mu xëy rek dara jotu ko, mu ne damaa ragal ne su bëccëgee danaa wéradi, daal di xëy bañ a woor di lekk kanaan. Ñu ne ko foo ko teg, mu ne ah man kat damaa xam ne moom laa jant su faaw mu wéradi bi, waaw te su ma wér damay dagg koor gi rek, moo tax mu xëy di lekk kanaan. Boobaa doonte wéradi gi ñëwal na ko tamit du tee dañuy jàpp ne foofee mu sukkandiku loola wérut. Boobaa kon day fay ba tey, day fay ba noppi kafaara ci bis boobee mu dog. Bu dee xarina wala taawil boo xam ne bu jege la, mooy da koo teg ci loo xam ne buñ ko settantale dañuy jàpp ne loolu xel mën na ko nangu. Mooy koo xam ne si nii daa juubu ci koor. Xam nga boo juuboo dañ laa sant ne la bul lekk bul naan, koor ga yàqu na. Koor ga maanaam ci fiqhu Maalik mooy koor ga yàqu na, maanaam koor gi daal ci fiqhu Maalik moom da ngay fay bis boobee. Bu dee yeneen ngir yi nag moom kenn du la fayaloo dara. Ndax Yonent bi am na wax na ci hadis ne ku juum lekk wala mu naan na àggale kooram te xam ne sunu boroom moo ko leel, moo ko jox, moo ko màndal. Léegi nag bu dee ci Maalik moom dañ naan doo lekk doo naan, mooy doo lekk doo naan la des ci bis ba, waaye nag bu koor gi jàlle faaw nga fay bis ixtiyaatan ngir bañ ngay sant njaay di ci jaar ak yooyu naan damaa juum ak yooyu. Léegi nag bu fekkente ku mel noonu dara daa dal nit daal dara lu mel noonu daa dal kenn, masalan daa juubu ci weeru koor, léegi xam ne jàpp ne comme ñu ne léegi da ngay fay koor gi rek moo tax mu ne léegi mu continuer di lekk ak naan, boobaa kon loolu danañ ko nangul, ndax loolu dañu jàpp ne xel léegi nit yaakaar ko jàpp ne comme kooram gi yàqu na rek comme faaw da koy fay rek jërëtul muy jàpp. Boobaa kon loolu des na ko jégal, nga xam ne bu koor gi jàllee benn fan rek lay fay, waaye nag danañ ko xamal pour bu ëllëgee su ko dalee mu bañ ko baamuwaat. Ñaareel ba mooy koo xam ne daa tukki woon, bi mu tukkee bi mu ñibbisee moom fekk na fajar jotagut, ndax bu ko fajar fekkoon ci tukki ba kon boom booba dañuy jàpp ne ci tukki la nekk, booba sañoon naa dog. Waaye bi muy ñëw agsi ci dëkk bi mu dëkk booba fajar jotagut, mu jàpp ne rek moom lañ ko mayoon muy doggam nekk ci tukki ba may nañ ko ba léegi, mu daal di continuer rek bañ a woor, xëy bañ a woor. Boobaa tamit danañ ko jégal, ndax dañuy jàpp ne foofee ma ko teg xaw naa maanaam xaw naa yenu maana. Boobaa bu koor gi jàllee ba tey benn fan rek lay fay. Ñetteel ba mooy koo xam ne daa amee janaba, masalan dafa jot ak soxnaam ci guddi gi wala mu gént ba dara génn ci moom mu war a sangu, léegi nag mu naajee yeewu, nga xam ne bi muy yeewu fekk na moom fajar weesu, xam ne daal bi muy yeewu fekk na moom daal moom fa heure fas koor bi moom weesu na, mooy fajar heure xëdd bi jàll na. Boobaa mu jàpp ne kon léegi moom daa xëyee janaba, bu wooree bu kooree kooram gi baaxut, boo tax mu xëy bañ a woor di lekk kanaan. Ñu ne ko foo ko teg, mu ne man kat du ma wooree sama woor du baax ndax dama amee woon janaba te sanguma woon bam naaj, loolu moo tax ma bañ a woor may lekk kanaan. Boobaa dañ koy xamal, waaye bu bis ba bu koor gi jàllee benn fan rek lay fay. Waaw, ñu xamle foofu nag kooku maanaam xëyee janaba yàqut koor, maanaam xëyee janaba dañ ko wax ci kanam léegi yàqut koor. Booba la ba am bàkkaar ca am bàkkaar mooy naaje julli gi, waaye koor gi moom dara nekku ci moom. Wala ku tëdd bëccëgu weeru koor di nelaw far gént Di gént joteeg soxnaam ba dara génn ci moom, ba tey loolu yàqu dara ci koor gi, bu yeewoo day sangu rek te continuer ak kooram, wallahu taala alam. Kon yooyu mooy mekk misaal yi ki nga xam ne dafa dog te mu teg ko ci ay taawil, mooy jàpp ne loolee mënoon naa nekk te mënta nekk. Léeg-léeg mu teg ko ci yoo xam ne mënees na koo dégg, comme yi ma njëkk, yi ma jiital, yi ma mujj a wax, waaye léeg-léeg mu teg ko ci yoo xam ne ba tey maanaam kenn du ko nangu, mooy yi ma njëkk a wax. Kon loolu mooy taawil. Kon loolu mooy kafaara ak yi nga xam ne si ni moo aju ci kafaara. Bu ko defee nag yi nga xam ne si ni moom la ñuy bëgg a wax moom mooy ay mbir la yoo xam ne si ne su la dalee tamit du tax ñu fay loola koor dara, maanaam dara warul la ci daal, jéggal nañ la ko. Loolu mooy lu mel ne nga koor ba ci digg bëccëg nga wàccu, waaye wàccu ma nag tëyoo ko, daa jékki-jékki not la nga xam ne mënoo ci dara, wala nga gàll wala yu demee noonu, boobaa dara warul la ca, dara warul la ca. Lu may rek nag danga wàccu ba mu wàcc ba agsi ci sa gémmiñ nga war naat ko te yaa ko tey. Boo fekkee ne yaa ko naat tey war na ko moom yaa ko tey moom, loolu dana waral maanaam nga war naat ko daal, kon loolu dana waral ak fay. Waaye bu dul wàcc lu mel ne ay gàll ak yooyu xam ne léeg-léeg day ñëw ba ci kii bi jàllaat, loolu moom duñ la ci kenn du la jàppee dara. Li ma bëgg wax mooy doo ci fay, doo ci def dara. Ñaareel ba mooy ku wóor ab weñ jékki-jékki sarax ko, maanaam weñ moo ko sarax rek jékki-jékki dugg ci bakkanam jàll ci biir, kooku ba tey maanaam jéggal nañ ko loolee. Wala muy dox ci aw yoon, yoonu bari pënd lool, pënd ba di ko dugg, mu romb fu ñu liggéeyee pënd ba di ko dugg, boobaa wala ab sébb saxaar si di ko dugg, loolu ba tey jéggal nañ ko ko. Ba tey mu koor jékki-jékki mel ne daa sécurité wala daa yëngal ay bañam dara nekk ci, mu mel ne lu ko jàllale waale, ba tey loolu tamit das na ko jéggal. Waaw. Bokk na ci yi ñu jéggale ba tey lu mel ne kuy liggéey ci pour wala mu liggéey ci ciment, pënd ba nga xam ne si ni da koy dugg, loolu ba tey jéggal nañ ko ko. Wala ngay woor di jëfandikoo ay garab yoo xam ne dañ koy def sa ginnaaw, am na garab yoo xam ne bu ñu la koy defal sa ginnaaw lañu koy defal, maanaam fi ngay demee àll, boobaa foofu dara mënu fee Jaara ba àgg ci fi ci sa mbàq, kon ba tey garab yooyee du wàññi, du yàq dara ci sa koor. Ba tey garab yëpp, garab boo xam ne dañ la koy defal ci sa ab gaañu gaañu, waaw, parce que da nga gaañu am ab góom wala dara, ñu la koy fajal, lañ la koy defal di la ko faj, ak doonte ci fu mën a nekk ci yaram daal. Li ma bëgg a wax mooy garab googu ñuy takk sa yaram, ñu def ci sa gaañu gaañu boobee, du yàq ci sa koor dara. Ba tey bu fekkee danga woor man yu génn ci yow wala mas yu te ënt ak bànneex, mel ne kooku daa wéradi wala la ko waral daal moom daw la ko génne daal daw ko génne, maanaam ba mu génne ënt ak bànneex ak wéradee ko waral, dafa wokk furambu rek wala yu demee noonu, wala mu waru fas mu yëngal ko mu génn, waaye amu ci benn bànneex te jublu ko ci woon, loolu ba tey da maanaam dañ ci des na ko ko jéggal. Bokk na ci tamit yi nga xam du yàqu koor, lu mel ni wax xijaama, loolu ñuy wax nàmputal, xam ne dañ ko daan def te génne deret, waaye nag moom bu fekkente jàpp nga ne soo ko defee mën na laa néewal doole ba tax nga dog, kon boobaa dañ ko sib, maanaam boobaa dañ koy tere. Bu fekkente nag léegi nag moom mën nga ko def dara lu ci fekk, boobaa dañ koy sib ndax dafay tax nga néew doole, waaye nag boo ko defee du tax koor ga dara ca dara yàqu, maanaam koor ga du yàqu koor ga. Kon yooyu may nañ la ko. Yi may bëgg a wax nag mooy yi nga xam ne si ñoom dañ koo sib. Bu ñëwee dañ koo sib nag, luñ sib mooy loo xam ne si nii soo ko bàyyee ngir sib ga am ca tuyaaba, waaye soo ko defee dara du la ca fekk. Loolu mooy safaanub luñ sopp. Luñ sopp mooy loo xam ne si nii soo ko bàyyee kenn du la ci bindal tuyaaba, waaye boo kenn du la ci bindal bàkkaar, waaye soo ko defee am ca tuyaaba. Luñ sib nag mooy loo xam ne boo ko bàyyee ngir sib gañ ko sib ngir sàkku tuyaaba am ca tuyaaba, waaye soo ko defee dara du la ca fekk. Yooyu mooy yi may bëgg a wax. Yooyu mooy ku mel ne kuy suukar wala muy xorom di mës ba xam saf na wala safut, loolee sib nañ ko, bi maanaa yàqut koor ga, waaye nag bañ koy def moo gën. Waaw, yàqut koor ga laa li feeg nag àggut ca bëli ga, bu dee am ndox moom bu àgg ca bëli ga rek day yàqu. Waaw, maanaam def kam ko def yàqut sa koor, waaye nag bañoon ngay def moo gën. Ñaareel ba mooy muqaddamatul jimaa, mooy lu mel ne fóon ak xalaat ak xool ak yu demee noonu. Jamono yi nga wooree ngay fóonante soxna wala ngay xalaat li ngay seq ak moom wala ngay xool yu demee noonu, jamono yi nga wooree su fekkente xam nga ne yow boo ko defee dara du génn ci yow, boobaa sib nañ ko ci yow, bi maanaa nga bañoon koo def moo gën, nga bañoon koo def moo gën. Soo ko bañee def ngir Yàlla ak sàkku tuyaaba am ci tuyaaba, waaye nag def gi nga ko def te xam ne soo ko defee dara du génn ci yow, Boobaa sib nañ ko, mooy nga bañoon ko def moo gën. Waaye nag saa yoo yaakaaree ne léegi kat soo ko defee dara génn ci yow, boobaa day araam ci yow, sañu ko def. Waaw, te soo ko defee ba dara génn ci yow, bu fekkente mas yu la li ma waxoon léegi, da ngay fay. Su mani yu génnee ci yow nag moom da ngay fay ba noppi kafaara. Kon maanaam sori yu mel noonu jamono yi nga wooree mooy li nga xam ne moom lañ sàkk. Bokk na ci yi sib tamit, te waaye googu waaye moom ñëpp masewuñ ci ànd, te mooy woor di laal parfum. Am na ñoo xam ne nee nañ sib nañ ko, waaye nag fii xilaaf, maanaam dal am na ñu ne mën nañ ko, am na ñu ne mënuñu ko. Bokk na ci yooyu ba tey mooy li ma waxoon léegi, mooy nàmputal, mooy woor ba noppi di dagg saw yaram di génne deret, ndax léegi mën na laa andil ak doyadi wala ak wéradi ba tax doo amati kàttan bay dog, moo tax nga bañ koo def, xaar ba dog moo gën. Bokk na ci yiñ sib ba tey li ñuy wax al wisaal. Wisaal mooy woor ba ko ba ngoon jot nga bañ a dog, continuer sa koor. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan def, da ko daan def, saxaaba yi di leen di ko ci jéem a roy, mu leen bu leen ma roy, ndax man kat fa sama borom lay fanaan, moo di ma leel di ma màndal. Kon nag ku ci woor ci yéen ba dog jot na dog, waaye lii may def moom na xam ne suma borom moo ma ko jagleel, waaye bu ma ci kenn fekk si. Te mooy woor ba ngoon nga bañ a lekk bañ a naan, continuer waat tool boole 2 fan wala 3 fan yoo xam ne doo lekk doo naan. Loolu Yonent bi daana ko def, waaye nag nee doon bu ko ci kenn roy, ndax jëfi lu ko sunu borom jagleel la, waaye bëggut bu ko ci kenn roy. Kon loolu ba tey dañ ko sib ba tey ci koor, mooy wisaal.